Bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ladoum TV. Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow saytu wergu yaram.
Waaw, ñoo ngi ci box numéro 44 fii ci esplanade stade Amadou Barry, cinquième édition cercle des éleveurs de la banlieue. Tubaar fakàlla la ñu taxaw un très grand champion, mooy tekki kurus bi ndànk di dugal si poche bi. Gannaaw bu nuyoo ak téléspectateur Ladoum TV ba pare, ñu gis ko mu téye benn maal bu extraordinaire, maal bu rafet, macha allah. Nga présenté ñu maal boobu, jëriñ.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Ladoum TV, ñu ngi leen di siyaarewaat baax a baax. Ñoo ngi nuyu ñëpp rek, fépp fu kaddu gi di àgg rek, ñoo ngi nuyoo di siyaarewaat baax tey balu àq. Waa maal bi mooy l'ingénieur. L'ingénieur di doom ci magistrat.
Macha allah.
Yaay ji di doom ci Maxu Sey.
Tubaar fakàlla.
L'ingénieur mën nañ ne 100% magistrat la.
100% magistrat. Kii moom ñaari yoon la am magistrat.
Ñaari yoon la am magistrat.
Laal ca première dame ga.
Waaw, laal Aïcha.
Ah, tubaar fakàlla.
Waaw, tubaarkàlla.
Kii tey jii fan nga gis war na fa mën a yóbbu sa élevage?
Waaw, moom de wax dëgg Yàlla, yaakaar lañ am ci moom ak rafet njort. Moo tax ñu jël ko, bëgg mu àggali liggéey bi.
Tubaar fakàlla.
Waaw, jël nañ ko boole kook femelle yi. Ah, di xaarandi. Ma ne ko di xaarandi.
Macha allah, tubaar fakàlla. Ah, kii moom mi ngi toll si ñaata mois, l'ingénieur mi?
Waa, l'ingénieur mi ngi 28 di dugg 29e mois.
Tubaar fakàlla.
Waaw.
Doom ci magistrat.
Waaw.
Ndeysaan, yaakaar naa ni ci foire bi ba foire bi jeex, moom rek moo fi doomu magistrat. Parce que wër naa foire bi, ay sëtam ay sëtaatam rek laa fi gis.
Waaw, daa mel ni waaw. Waaw.
Tey moom mu ñëw nag taxaw taxawaayu baayam.
Waaw.
Boo leen xoolee l'ingénieur rek, seen xel day dem ci magistrat.
Waaw.
Xoolal leen ma l'ingénieur bu baax a baax a baax, téléspectateur Ladoum TV.
Tubaarkàlla.
Tey jii tey sa xar yi lan la ñu manqué ba nga dugal l'ingénieur ñi bëgg mu yóbbu la feneen?
Waa, xam nga xar moom du mat. Xar moo gis rek xëy na am na fooram lool, waaye xëy na am na lu ko xar may mottali.
Dëgg la.
Xar bu doon mat du nu boole góor ak jigéen, dañuy boole ngir mottali.
Dëggantaan.
Te magistrat yaakaar naa ne marqué na empreinte am ci élevage.
Lu leer.
Doomam yim fi bàyyi itam ku mel ni Maxu Sey ràññeeku na lool itam ci élevage.
Dafa leer.
Léegi nag soo amee condensé wu magistrat ak Maxu Sey ci benn xar, jàpp naa ne xar boo ko booleel rek bëgg ngaa gën a améliorer.
Macha allah.
Waaw, te lépp rek moom day delluwaat ci càmm rek.
Jawrin, amélioré nga.
Ah, alhamdulilah, tubaarkàlla, alhamdulilah, tubaarkàlla.
Kenn du ne amélioré woo. Waaw, ba tey ci biir exposition bi gis nañ fi benn agnelle bu rafet, tête nue.
Waaw.
Waaye agnelle boobu mooy kan, tubaar fakàlla?
Waa, añel bi moom Kawsara laa ko tuddee.
Kawsara.
Kawsara di doom ci Masalik. Masalik bu ñoom Ndongo Njaay, ñoom Alaaji Luft.
Macha allah.
Waa, Kawsara yaay ji di sët ci roi Bachir ak Arfan, ndax dañoo jël Masàcc taawu roi Bachir jox ko doomu Arfan, Arfan di doomu Bachir, mu jur yaayu Kawsara. Ñu jël yaayu Kawsara jox ko Masalik, Kawsara juddu. Donc moom nii mi ngi ci 13 mois, nekk ci première portem. Waaw.
Yàlla na Yàlla barkeel.
Amin, amin, amin.
Seetetet téléspectateur Ladoum TV, xool leen xar bi, xar day rafet waaye macha allah, xar day rafet. Waaw, ba tey ci biir sélection bi gisaat nañ fi beneen tâche bi nga xamante ni si dafa def ñebbe, xaw ma ñebbe la, xaw ma lu mu doon teg bi. Oh là là, kooku mooy kan?
Teg bi. Waa, kii mooy Nadia.
Ale Nadia.
Nadia la tudd. Nadia papam dañoo jël Renaissance doomu Nations Unies jox ko doomu Saalum Saalum bu jigéen, papam juddu.
Macha allah.
Nadia nag yaayam doomu Boy Séeréer direct la.
Tubaar fakàlla.
Moom laa tuddee doomi mag, moom doomi mag la.
Doomi mag la.
Waaw, dañoo jël doomu Amadou Gaye jox ko séeréer, mu jur yaayu Nadia. Ñu jël yaayu Nadia jox ko maal bu Renaissance ak doomu Saalum jur, Nadia juddu. Moom it añel la, mi ngi toll ci première portem.
Macha Allah, seet xar day rafet waaye cinquième édition bi, oh là là, joriñ indi nga fi xar yu rafet waaye. Macha Allah, nga fàttali ñu bergerie bi fan la nekk ak seen numéro téléphone.
Waa bergerie bi mooy bergerie Borom Bagdad, mi ngi nekk Zac Mbao, cité Capec. Sun numéro téléphone bi 76 676 36 20. Am na itam numéro Orange 77 277 93 74.
Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum